Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Sama rêve moo réalisé wu. Moo tax lépp loo gis rek patience da si am solo. Kii dama ko yàgg bëggoon interviewé, Yàlla xam na loolu.
Aha.
Waaw, dama ko sopp daal. Waaw, ku ma sopp la, dama ko sopp man Iba Kane.
Aha. Ku la sopp la moom tamit.
Non, dama laa sopp mon frère.
Moom tamit ku la sopp la te seexam nga.
Dama yàgg bëgg interview bi. Ah, dëgg la.
Seexam nga ci journal bi ak émission bi.
Da ngaa révolutionné la lutte.
Waaye yow it def nga ci de. Yow def nga ci de.
Non, yow li nga si def, li nga si bay bari na.
Waaw, mais dan ñun ñëpp ci def rek.
Ah, defandoo la.
Defandoo la. Waaw, et puis danoo toll woon benn moment boo xamante ni Yàlla moo ni woon làmb nag léegi il faut mu gën a jóg.
Ah, il faut mu jël enveloppe.
Il faut mu jël enveloppe.
Ah ah,
Waaw, parce que am gi nga moment ñun bi ñuy commencé laa
waaw
dafa fekk moment boobu Mohamed Ndao Tyson yàggul, ñun yàggu noonu moom mu ne day bàyyi.
waaw, day bàyyi, waaw, ndeysaan, sàqee, dëgg la, day bàyyi.
Mooy bi mu sàqee fële te gars yi suspendre ko, mu ne kon day bàyyi. Te Tyson moment boobu mu bàyyee làmb, ñu bëri dañ noon naroon a bàyyi làmb.
Ah, wallaahi.
Mais Bantamba ak sunu làmb ñoo ci téye nit ñi.
Ah, te
Waaw, parce que saa boo xëyee dem ci kiosque bi jënd xam actualité làmb bu mardi ak jeudi.
dëgg la, dëgg la. Ah, nga def le mardi 20 décembre 2019, première émission Bantamba.
Des ah mi ngi noonu 80.
2005.
Waaw, 2005.
2005, première émission Bantamba.
Bantamba, xam nga yow loolu fàtte woo ko.
Waaw, non, du ma ko fàtte. Mais Bécaye, le 1er janvier 2006
Ah, waaw.
ngay rapporté Yékini Tyson rek sa baat dem.
Waaw, déedéet.
Wa dañ laa marabouté woon wala?
Non, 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 non. Ba est-ce que xam nga ni boobu mooy sama premier reportage u grand combat direct 2STV.
Grand combat 2STV. Waaw, ngay Yékini daan ko, Yékini jàpp ngemb Tyson, nga ne Tyson répété waatal commentaire la ñu combat boobu El Hadj Bécaye Mbaye ma ñëw.
Te Yékini daan ko. Waaw. Non, parce que boobu ñoom ñaar.
Waaw, sore wuñ la.
Boobu ñoom ñaar soriwun ma. Ñu ngi à 1 mètre 50 ci, parce que maa ngi taxaw ci barrière bi.
Un mètre nga toog. Waaw,
Ñoom Yàlla woo Yàlla ñuy bëre ñëw ba ci sama kanam.
si kanam.
May reporté.
Allez-y.
Waaw, te fekk ñoom ñaar ñu songoo. Bi ñu songoo nag, Yékini dóor ci suuf.
Songoo nañu. Waaw
Yékini du dóor ci suuf.
waaw.
Tyson yëkkati bopp bi. Comprendre nga?
Dëgg la.
Et puis Tyson moo gore. Bañ deret ji feeñ.
Feeñ.
Mu sëggaat.
Mu sëggaat.
Tyson daanaan la.
Ensuite.
Waaw, bañ sa deret ji feeñ, mu sëggaat.
Mu sëggaat.
Yékini dóor.
Dóor.
Jàpp ci ngemb li.
Waaw.
Tyson jàppam baaxul. Après yëg Tyson, Yékini pivoté.
Pivoté ko. Waaw.
Tuur ko.
Nga yuuxu.
Ma yuuxu ni oh, Tyson da Yékini daan na Tyson.
Rek baat bi dem.
Jël bu rëy. Waa baat bi non, booba émotion laa waxee.
Émission.
Émotion la, parce que damaa xam ne combat bu mag la.
Ku ma mag la.
Bu mag la. Tyson boobu mi ngi ci, xam nga rek. Mais boobu xale yi commencé nañu nag di ko miin.
Di ko miin, dëgg la.
Waaw, booba commencé nañu di ko miin. Bombardier daan na ko. Ah, Yékini daan Bombardier.
Waaw.
Te Yékini daan Bombardier, daan Tyson.
Sa premier grand commentaire.
Waaw, moo doon sama premier grand combat. Et puis comme combat boobu moo jaay. Moo jaay Bantamba.
Moo jaay bant, Petit Mbay tëgg ko.
Petit Mbay tëgg ko, ndeysaan, ñu ñaanal ko.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla na dellu si waat ci réew mi ci jàmm ak salaam.
Man nag damaa yaakaar dañaa jàppoon sa baat.
Déedéet. Non, bu dee danoo jàppoon sama baat.
Waaw.
Fi mu mën a feeñe mooy Modou Lo Balla Gaye.
Modou Lo Balla Gaye 21 mars 2010.
Waaw, bu dee jàpp baat am na.
Waaw.
Boobu la. Ak am na beneen. Am na beneen boo xamante ni nii tamit.
Waaw. Waaw.
Bu dee jàpp baat am na.
Waaw.
Kooku mën na ne.
Mooy ban?
Combat boobu daal Demba Diop la. Demba Diop la, bu dul Lac de Guiers Modou Lo.
Waaw.
Ci genre combat yooyu la. Bu dee parce que dem naa ba nga xamante ni combat bi commencé na pour ma wax.
Waaw.
Mais comme que man nandite laa,
Waaw.
ma bàyyi consultant yi. Ma leen di may filaas ñuy wax.
Ñuy wax. Fekk baat bi dem na.
Waaw, fekk na baat bi wàcc na daal.
Wàcc na.
Waaw, da ngay yuuxu mais dara du ñëw.
Modou Lo Balla Gaye kañ nga sentir sa baat dem na?
Modou Lo Balla Gaye bi arbitre bi ñu sifflé.
Arbitre ne prip.
Bi arbitre bi sifflé.
Waaw.
Noonu sama baat dafa dem.
Allahu akbar.
Waaw, mais ak naan boo dégloo sa bi ba ne Abdou Aziz Modou Lo Balla Gaye daan na Modou Lo. Boobu nànk laa ko mën a wax, mais damay yuuxu pour sama voix mën a génn.
Aziz Mbaye moom tamit ma ñu répété leen wax.
Waaw.
Bu ma ne Balla Gaye daan na Modou Lo, mu ne Balla Gaye daan na Modou Lo. Et puis reportage bu neex lan ci def man ak Abdou Aziz. Et puis
Jàpp baat day am si la am.
mën na am, dama ne la bu dee jàpp am na.
Waaw. Waaw.
Yooyu laa ko gën a jàppee parce que loolu da ngay gis yenn saay artiste di way, ñu ne la artiste bi danoo jàpp baat bi.
Yow nga ko gën a jàppe.
Xam nga nag ñun ay africain lañu.
Ay africain lañu.
Mën na am dangaa sonn, mën na am la ma dajoon ca combat ba, parcours bi ma ci def ci préparation yi, reportage yi, tout ça, ñëw ba nga xam ne ma nga ca fin ba nag
Waaw. Waaw. Affaire bi dem.
affaire bi metti, affaire bi metti.
Ndeysaan.
Mais da di ay événement yoo xamante ni nii doo ko fàtte parce que moo la def li nga mel.
Doo ko fàtte. Moom def li nga mel.
Waaw
Mu nekk deux grands reportages yu mag a mag.
waaw
21 mars 2010, 1er janvier 2006.
waaw, yooyu duma ko fàtte. Yooyu ay événement làmb la woon. Waaw, yu am solo.
Te est-ce que xam nga ne yow après boobu la Yékini jël nekk roi des arènes?
Waaw, ci la nekkee roi des arènes, ci la nekkee roi des arènes, ci la nu defee nag parcours bu neex man ak moom di ànd.
Ndeys parcours bu neex.
Dem nañ fi France, et puis dem nañ fi France. Yékini yaakaar naa dem nañ ñaari yoon sax ma ak moom. Benn bi Thione Seck la nu àndal, Farba Ngom moo ko tëggoon, pas Farba Ngom politique, ah, Farba Ngom sama benn xarit séeréer, chef d'entreprise bu nekkoon Paris.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yékini sax moo ma ko présenté.
Dëgg la.
Waaw, Yékini pas présenté, mais Yékini moo ko ne bu may dem damay ànd ak Alaaji Bécaye.
Sa relation Yékini dafa particulière woon.
Ah oui, sama xarit la woon, daf ma bëggoon, ma bëgg ko.
C'est-à-dire?
Waaw
Da ngeen doon demalante.
waaw, bu ma xewlee dama ko koy wax, bu ma tuddee drapeau dama ko koy wax, day ñëw.
Waaw.
Et puis ay interview yi gën a neex, ñun ñaar ñoo ko def, ñun ñaar ñoo ko def.
Waaw. Dinaa si ñëw. Waaw. Mo yéen a ko def.
Et puis danoo déggoo woon. Et puis lu mu am buy dem fenn wax ma, bu amee événement wax ma, bu kenn ñëwee ci moom di ko wax dara lu jëm ci kii man lay wax.
Da ngeen déggoo.
Lépp lu mu doon def yu ci bëri nag vraiment man la daan woo.
Yàlla daan woo.
Waaw, ay xaritam sax bu nu soxlaa dara danaan la woowal Alaaji Bécaye.
Dëgg la. 2008 moom ak Baboy, troisième confrontation bi.
Moom ak Baboy.
Troisième bi wër yëkkati bi.
Waaw, yëkkati ba mu topp bi may waxee.
Nga rapporté ko, est-ce que mën nga ñu si delluwaat wala mënatoo ko rapporté?
Déedéet, mënatuma ko. Yu bari da doon ñëw.
Waxaatal rek. Waaw.
Mooy bi ma naan c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Waaw, non, boobu mënatuma ko parce que dama ni Yékini, dama ni Yékini,
Nga ne Yékini teg na tànkam. Waaw.
Yékini Balla Beye numéro 2, Yékini day arrière, mu topp ko.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko ragalu la, Balla ragalu la, piège la.
Mu topp ko si ak ragalu la. Ndeysaan. Piège la.
Waaw, Yékini ngi arrière bu ko topp. Mais Balla booba moom tamit gaynde la, du day dem.
Fugg bi. Gaynde la ak a soxor. Day dem.
Comprendre nga? Ñu dem ba nga xamante ni Yékini jàpp na.
Waaw.
Ma ne Yékini jàpp na, Yékini jàpp na, ah, Balla bi jàpp na.
Jàpp na.
Parce que Yékini après la ma ni maa jàpp, may ko mu jàpp, parce que bu jàppul du wax ci man.
Balla ba Baboy génnee jàpp am na fu mu dugaloon loxo bi génnee ko.
Voilà, ba mu génneel ma ne ko foofu la woon nag, foofu la woon.
Foofu la woon. Da nga amoon lecture.
Mooy voilà, mooy même Bombardier ba mu jàppante ak Yékini parce que ak bàyyi jàpp bi dóor ci lañ ko daane.
Waaw. Waaw. Si lañ ko daanee.
Parce que yëpp Yékini am na combat yu mujj yoo xam nga lu mu ko bëree, expérience, nandite rek da ko bëree, mën a bëree daan leen.
Waaw. Expérience. Waaw. Daan leen.
Mais bu mu yëkkatee Baboy nag pivoté ak moom, dóor ko ci suuf, xaw ma lu ma koy wax.
Waaw. Nga ne ko c'est le meilleur.
Ma ne Yékini daan na ko, Yékini temps de combat, c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Teyuma ko, mais c'est le meilleur.
Est-ce que c'est le meilleur?
Ah oui, c'est ah non, pas tous les temps.
De tous les temps.
Lam àdduna sport noonu la, kii day mën ci jamono ji, mais c'est le meilleur.
Noonu lay def. Mais c'est le meilleur.
Non, c'est le meilleur. Dafay am jamono yoo xam ne yow yaay doon le meilleur.
Dëgg la.
Tapha Gueye doonoon na le meilleur. Ah, ku nekk Tyson doonoon na le meilleur.
Mu jógee foofu si Baboy dem si Yékini, dem si Bombardier, troisième affrontement ba.
Waaw, booba tamit Bombardier moo mënoon, Bombardier moo mënoon, moo mënoon.
Moo mëne woon.
Lambam la woon, lambam la woon.
Moo mënoon.
Bi mu ko daanee ba daf maa woo ci guddi gi di daan naa sa copain bi.
Ndeysaan.
Ma ne ko non, sama copain def na.
Nan la ba Bombardier moomee woon combat bi selon toi?
Ah non, parce que boobu Bombardier am na doole bi mu dugg see.
Waaw.
Rëyul rëy yooyu mu daan rëy, wàññeeku, sec.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, bari doole.
Dëgg la.
Waaw, et puis dóor fa Yékini dóor bu garaaw. Mais rek pour te dire, Yékini daf mën làmb, daawul bàyyi dara, daawul xeeb dara.
Mun lamb.
Waaw, loolu moo doon force am.
Force am. Mu daan Bombardier jël bu rëy.
Ba bi ngay daan Bombardier caxabal jël bu rëy, teg tànk bi rek puus ko, wéeru ko.
Jël bu rëy. Wéeru ko. Nga jóge foofu ak moom def reportage boo xam ne boo duggee YouTube ba léegi ay 400 000 vues ngay gis.
Ndeysaan.
Nga fekk ko Joal.
Waaw,
Loolu bokk na sa plus grand reportage yi nga mës a def de wala?
Bi ma ko fekkee Joal.
Bi nga fekkee Joal.
Waaw, booba Balla Gaye lay waaj.
Dinaa fa ñëw, moo tax ma dugg si waxtaan boobu.
Waaw, ma fekk ko fa.
Ah, 2011.
Ma ñëw fekk ko muy añ.
Ngi añ. Mu sol sabadoor ba.
Teg ay, waaw, sol jàllaabe.
Jàlla ba, waaw, jàlla bu jaune bi.
Jàllaabe, jàllaabe bu jaune bi.
Mhm.
Ah, di lekk ginaaram.
Di lekk ginaaram.
Gisoo Balla Gaye ba mu koy tontu naan tim say ginaar di lekk yaakaar ni yaa moom nit ñi.
Aha. Mhm. Ah. Dëgg la.
Ah waaw, ma fekk ko fa ñu waxtaan, waxtaan mu neex.
Aha. Mhm. Waxtaan.
Booba maa ngi ànd ak Bruno ak Ndey Kumba Faal.
Waxtaan mu neex. Ak Ndey Kumba Fall. Ndeysaan.
Ah, kan moo doon dawal sax?
Aha.
Xaw ma ban boy moo doon dawal, waaye Assane xaw ma daal ci xale yi.
Aha. Aha. Interview boobu ban wax moo la gën a marqué si Yékini lu mu wax?
Waaw, mooy li ko daaneel.
Loolu moo ko daaneel si waxtaan boobu.
Moo ko daaneel, bien sûr. Waaw, waxtaan boobu ci la Yékini waxee lu ëpp.
Mhm. Waxee lu ëpp.
Waaw, kenn mënu ci dara parce que daa am ku muy waxal mais mënu ko wax.
Mhm. Mhm. Ba léegi tuddul Balla.
Déedéet, tudd ko et puis da bi muy wax ni da kenn mënu ci dara, am na ku muy waxal, waxul ak sëriñ yi.
Mhm. Waaw. Aha.
Mais communication bee baaxul, nit ñi interprété ko ni sëriñ yëpp la wax.
Mhm.
Yaxya waxul sëriñ yëpp de.
Mhm.
Xam nga làmb dafa bari wax. Xam nga am na benn làmb Balla Gaye boo gis sëriñu Yékini ci cumikaayu Baabooy.
Baboy. Waaw.
Voilà, Yékini.
Xamoon naa tur bi dina ñëw.
Waaw, léegi Yékini yooyu la doon expliquer.
Aha. Aha.
Waaw, amul kuy def xaw ma lan las xaar xaw ma daal ak kuy def nangam nangam, waaye kenn mënu li ma nar a def, kenn mënu ci dara.
Waaw. Aha. Aha. Dara. Aha.
Booba waxul ak sëriñ yi,
Ah.
da doon wax ak kooku.
Ak kooku.
Dafa am ku mu doon waxal, mais comme que moom olof bi mënu koo wax ba mu leer, gaa yi dem nag ni voilà, sëriñ yi la wax, kenn mënulu ko dara, ku ci def nii, ku ci def nii, et puis defet ñëw.
Hmm. Waaw. Ah. Hmm. Communication moo baaxul.
Communication non, foofu Yékini à côté la jaar contre Balla Gaye.
Hmm. Ah.
Yékini à côté la jaar.
À côté.
Communication bi début ba fin dara baax.
Dara baaxul.
Waaw, dara baax.
Loolu lu koy waral ak koo xam ne moo dàq communiquer.
Am, waaw, day am, day am, day am.
Dañ ko. Mhm. Mhm.
Combat bi ëpp xëy na doole ji kii te combat bi ñu koy taxawal booba Yékini moo gën a nekk en position, mais booy bi daf ko ñeme.
Waaw. Aha. En position. Boobu daf ko ñeme.
Waaw, booy bi daf ko ñeme woon, moo taxoon ñu songoon ko noonu, di ko wax, di ko dépassé, naan ko ay bun fukki nag, ay nangam di ña xaw ma nan ñay la ëpp ak affaire yooyu, xam nga, di ko perturber quoi, yu la kenn daawul def mu de la ko def.
Aha. Aha. Di ko dépassé. Mhm. Aha. Dëgg la. Mhm. Di ko perturbé. Aha. Waaw.
Waaw, yooyu la, yooyu nag moo gënoon perturber Yékini.
Yooyu la. Yékini nga jóge foofu nga am problème ak Yékini mu jaaxal Sénégal.
Waaw, waaw, xam nga nag waaw, non, loolu mooy seytaane rek, seytaane doomu aadama bi, nit dong nga.
Waaw, loolu nan la mën a demee noonu? Aha. Waaw. Aha.
Te man dama bari ay contentieux ci làmb ji.
Dinañ si ñëw.
Moom laay wax, gis nga man mbër
Aha.
bu nekkee xale souvent sama xarit ngay doon, mais booy dem ci fin de carrière dootoo doonati sama xarit.
Mhm. Waaw. Aha. Hmm.
Xam nga lu tax?
Lu ko
Dëgg nga nangu woon ba nga doonee gone, nangootoo ko bi nga doonee mag.
kuy bee màgg
Waaw, kuy yi bu nu màggee dañuy mbëkkaate.
dañuy mbëkkaat, duñu nangu bokk kenn mbalk.
Waaw, te du noonu. Déedéet, ñoom ñëpp ci yem nag, mbër yëpp noonu lan mel.
Mhm.
Iba, reporté naa mbër mu bëre bëre, wanewul benn réflexe, ma dem ci télé bi ma wax ko, jabaram woo ma saaga ma ndey.
Mhm. Waaw. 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 Mbër moomu
Mbër,
jabaram.
mbër, reporté naa mbër
Waaw. Waaw, xam naa maa ngi lay déglu bu baax.
ba làmb ja jeex, ma def ca commentaire, mbër moomu daanu, jabar ji woo ma saaga ma ndey,
Mhm. Mhm. Allahu akbar.
woo ku ma jege wax ko ko tamit, kooko tamit sama kilifa la sax, madame Ndiaye nii.
Mhm. Mhm. Waaw. Waaw. Madame Ndiaye bu 2STV.
Waaw, bu 2STV.
Aha.
Mais après ma comprendre ni après ci laa xamee ni man te kooko comme li ma lay wax rek, ba mu tollee ca jamono di daan sama xarit la woon.
Mhm. Waaw. Ah. Waaw. Bu mu tolloo ci dërëm.
Waaw, mais bu ñu demee ba yegg yenn niveau yi, bu ma waxee dara rek dañ koy jàppee ni dama lay xeex, dama laa bañ, damay nangam nangam.
Waaw. Mhm. Mhm.
Déedéet, non, dara fenn.
Mbër boobu foo leen mujjee après? Mhm.
Après j'ai compris,
Mujjee leen fenn. J'ai compris.
j'ai compris.
Kon métier bi dégg nga ci lu ne.
Lu amul lu ma ci déggul, dan lay rey ak boo ñëwee.
Mhm. Jot nga ay menaces?
Waaw, boo ñëwee làmb ja dinañ la rey.
Yow jot nga ay menaces de mort?
Waaw, bien sûr, ay menaces de mort. Ñaata menace de mort? Ah, ñun nga bañ wala nga bëre ba pare.
Mhm.
Am na ci mbër yoo xam dañuy dem toog ak ku leen di saagaal.
Waaw.
Ma toog fii, nga woo ma, fii laay toog sama kër. Nit woo ma allo. Ma ne allo, nga ne ma waaw yow bu ma la jàppee dinaan waaye jaar fu garaaw. Fekk na moo mbër bi ñoo toog, mais xam nga man nag samay réseau dañu garaaw.
Waaw.
Après damay comprendre xam affaire bi fan la jógee.
Mais yow li ñu lay menacé de mort yëpp, waaw, lu ñu waaw ñu après dinañ ñëwaat si waxtaan. Ah, Beck dafa am appel.
Waaw.
Boo am importance, dinañ ñëwaat si deuxième partie bi.
Waaw.